Dibéer 3 fan ci diggi Tabaski atum 1442 gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Dañ koy doore ca diwaanu Saloum, foofee si département bi nga xam ne moo di Foundiougne. Ngooñ bu fa nekk di wuyoo Njirra, jafe-jafe dëgg la ñu am nag si wàllum jumtuwaay yi nga xam te ne bi mënta ñàkk ngir nekkin mu ñoŋ. Ñu bëgg nag seen i kàddu yooyu njiitu réew mi président Macky Sall dégg leen, ñu forcé woo bëccëg bi nga xam te ne bi moom lañ jagleel wàllum cosaan si lycée bi nga xam ne moo nekk si boobu la diwaan. Ñu dem ba Njirra fekk fa Adama Sarr Asumbay.
Digganteem ak Foundiougne toll ci 2 waxtu ci gaal. Commune bu Djirnda nag daanaka 12 dëkk la ëmb, waaye tey jii dey bari na ay jafe-jafe lool.
Bi ku fi nekk di nga laajte ndax fii capitale communale la am déet. Wax dëgg Yàlla, li mu fi war a def des na lu bëri ci dëkk bi. Pratiquement mën nañ wax ne daanaka liñ fi war a def des na lu bëri, te nag il faut le président de la République ñëw nu en appoint. Pont yi nga xam ne maanaam pont boo gis fii ci dëkk bi amul pont bu distance 150 mètres ak dëkk ba ci dëkk moromam. Ñu ne leen comme tey soo demee ba ci pont yi gën a garaaw, en passant par le pont à péage de Foundiougne, on a investi des milliards là-bas. Kon président suñu jàppalee tey yokk ci lum ñu jàppale woon, mu ñëw defal ñu ay pont yoo xam ne ay pont ciment yu dëgër lay doon. Su ko defee xale yi dinañ mën a jóge ci seen dëkk yi di dem di ñëw te nekk ci sécurité bu wóor.
Fi li nga xamee ne nag moom moo di Djirnda, ñi di ndaw ñi ñu ci ëpp dey dañuy faral di jël gaal yi ngir dem ca bitim réew. Ngir dakkal li nu mel nag, kii di Mayakor Diouf mu ngi woo njiiti réew mi mu gaaw ci liggéey bi nga xamee ne ñu ngi koy amal ci port bu Foundiougne. Su ko defee dey ndaw ñi mën a toog am xëy.
Occasion la pour ñu wax président de la République ne am na port boo xam ne tabax na ko ci département de Foundiougne. Port boobu mu ngi nekk ci territoire commune bu Djirnda. Donc tey dañ koy wax pour mu ubbi port boobu. Su ko ubbee, jeunes yi nga xam ne ñoo dëkk ci département Foundiougne mën a liggéey foofu. Wax naa ko sànq ci tubaab, fii commune bu Djirnda am na commune bu Bassoul, am commune bu Dionewar. Ñetti communes yooyu tey soo xoolee émigration clandestine def fi am doole, te ñu ci gën a bëri tey dañuy daanu ci ndox mi, ñàkk ci seen bakkan. Donc tey ñu ngi koy laaj pour que mu ubbi port bi pour emploi des jeunes amaat.
Commune bu Djirnda nag mu ngi bokk ci département bu Foundiougne, ci région bu Fatick.
Adama Sarr, ñu wax lu jëm si wàllum sàmm kew gi. Ay ndongo yoo xamante ne bii ñoom ñu ngay jàng lépp loo xam ne moo jëm si wàllum alam bi, ñu ngi doon dox doxub bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoo di askan nag si lépp loo xam ne moo jëm si yàqute gi nga xam ne kew gi mu ngi ko yàqu ak njeexital yi nga xam ne moom la war a am. Dox boobee nag ñu jeexalee ko si parc bi nga xam ne moo nekk ci diwaanu Hann. Ànd na nag ñoom Adama Sarr mi ngi àndoon nag moom it Mafal Fall.
Ndongo yi jàngee ca Institut des sciences de l'environnement, ab ayu bés dañu jël jagleel ko wàllum alam gi, ñu jeexale ko randonnée pédestre ngir sensibiliser ci yàqu-yàqu yu ñu nemmeeku ci alam gi.
Ñun ISE dañoo am vision boo xamante ni tey jii environnement yemul ci journée mondiale, parce que chaque 5 juin adduna bi yëpp dañ koy célébrer, mais ñun dañuy def benn journée mondiale, def ay activités avant journée mondiale boobu, mais aussi après. Tey jii ñu nekk fii pour dernière activité bi. Waaw, fii la ñuy jeexalee, mooy randonnée pédestre. Lan moo tax ñu def randonnée pédestre bi? Du pour def sport boo gisee, mais dañoo bëgg sensibiliser population bi, mais aussi jeunesse bi ak état bi, pour ñu gis ni que environnement tey jii jeunesse bi la.
Réewu Sénégal at mu ne dana ñàkk 40,000 hectare suuf, loolee mu toftalu ci yeneen yàqu-yàqu ci alam gi. Bu moyee activité yi ñuy amal jëm ci journée mondiale de l'environnement, kilifa yi ne yeneen jéego danañu ko def ngir sàmm alam gi.
L'écosystème est en train de se dégrader. Yàqu-yàqu yi bëri nañ parce que Sénégal aussi dafa nekk un pays sahélien. Désert baa ngi ca kaw ci bët gànnaar di wàcc. Boo xoolee géej gi aussi mu ngi avancé ci suuf si. Maa ngi wax sànq ci tubaab naan boo xoolee léegi suñu àll bi, at mu nekk dinañu perte lu toll si 40,000 hectares yoo xamante ne dañ koy perte. Ci réew moo xamante ni nag désert bi day avancé, foog naa ni donc état war na am taxawaay boo xamante ni yàqu-yàqu yooyu yëpp dinañ ko prévenir, aar ko.
Ndongo yi ca Institut des sciences de l'environnement ñoom ne ngir sàmm alam gi ci ay yëngu-yëngu lañu gën a sawar.
Waa action boo gisee nii ñun message yi bëriwul, ah, lu ñuy wax bëriwul, mais dañuy jëf.
Te boo gisee suñu action yi, ay action impactante la, suñu message yi ñu ngi koy passé à travers ça, parce que yaa ngi au niveau du parc de Hann, exemple la ci conservation d'un écosystème. Parc bi yàgg na fi te ba léegi nii boo gisee, bon, état bi baax na. Donc message bi ñu bëgg a lancer la pour sensibiliser aussi, wax ni que ñu ngi def liggéey bu baax, mais il faut ñu yokk liggéey bi.
Étudiant yi ca IST tàmbalee seen dox bi rond-point Mariste, jeexalee ko parc Hann. Ci biir parc boobule ñu dugg nemmeeku mala yi, naka noonu gàncax gi.
Jaajëfal ko Mamadou Dieng, moom la ñu àndaloon ci dox boobee nga xam ne ñu ngi koy amal ngir sàmm li nga xam ne moo di kaw gi ak Mafal Fall. Ñu wax ci diggante bi nga xam ne moo dox diggante réew Afrique yi nga xam ne ñuy làkk français ak réewum France yi boppam nag, di sëy boo xam ne jaarul ci tas, buñ sukkandikoo ci ki nga xam te ne bii moo di Aziz Salomon Fall mi nga xam ne activiste la, ràññee nañ ko nag ci wàllum njàng ak njàngale. Dellusiwaat na bu baax ci li nga xam te ni bii moom mooy di dox diggante bi. Dafa mel ni ku nekk dafa yittewoo sa morom, moo waral sëy bi di wéyandi. Dëkkaat na nag ci ki nga xam te ne bii moo di mbirum Thomas Sankara, 34 gi nga xam ne génn na ko àdduna. Li mu bëgg moo di ab atte am si mbiram ba ñu xam kan moo ko faat dëgg. Moo nekkoon ganuk Mamadou Ibra Kane jeudi dimanche, ñu ànd seeg Abdourahmane ni.
Afrique ak France taxali leen du yomb te jeexagul léegi, muy gis-gisu Aziz Salmon Fall mi àndul ak Souleymane Bachir Diagne mi waxoon ni bu mu jaam gi dog na diggante France ak Afrique.
Non, elle n'est pas finie, elle va se recomposer parce que la France sans l'Afrique, ce n'est pas possible.
France sans Afrique, loolee mënul nekk. Africains yi seen bopp ñoom ñoo coloniser France. Kenn mënul dem bàyyi moromam te loolee doorul tey. Boo leen xoolee bu baax, Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni mooy gën a doxal interdépendance boobu muy tudd. Li ngeen gis ca Tchad, gis ko ca Mali, gis ko itam ca Libye, day woy di wane ni France jugul ci kaw Afrique.
Ce qui s'est passé en Libye montre bien que les agissements de la France continuent.
Jëm ci mbirum Thomas Sankara mi ñu rey ci atum 1987, kii di Aziz Salmon Fall jàpp na ni njiitu réew ma woon ca Burkina Faso dañu ko war a àtte, moom Blaise Compaoré ak képp ki nga xamante ni laale nga ci mbir mi.
Ben oui, il faut absolument que la vérité et la réconciliation adviennent dans ce.
Waaw, faw dëgg bi feeñ ci dëkk boobu. Mënoo rey nit ci ba noppi dara du la ci fekk. Li ci gën a yéeme mooy am na ay gone yoo nga xamante ni dañu ko dàqoon te xamuñu woon sax ki nga xamante ne mooy Thomas Sankara, mais ñu gis seen bopp ci moom. Kon waaw, jàpp naa ni dañoo war a àtte ñi nga xamante ni ñoo lale ci mbir mi. Ak lu ci mënti am, jàpp naa ni nit boo defee li tax ñu war la teg ci yoon, dañ la war a teg ci yoon. Loolee bu ñu ko defee rek, Afrique day soppeeku.
Dans tous les cas, la question de l'impunité doit arrêter. Si on arrête cela, l'Afrique change.
Burkina Faso di dëkk boo nga xamante ni ay songo, ñu koy wax it attaque terroriste, bëri na fa loolu te ñu koy def di ñu ñuy woowee ay jihadiste. Ayu bés gi ñu génn, 130 nit ñàkk nañu seen bakken ci mbir yu ni mel, muy ay mbir yoo nga xamante ni mooy tax lu bëri ci gis-gisu panafricaniste bi woy tax der yu jógee ca Tugal di ñëw Afrique di fi des.
Abdourahmane, li ñu des ak moom Abdou Aziz Salmon Fall, moom doomu Sénégal bi jàngale foofu si diwaanu Canada, daan nay dellusiwaat nag si warngal bi nga xam ne njiitu réew mi mu ngi koy def si wàllum koom. Nee nag moom gis si ngaañ li nga xamante ne bii moom lay sàkku rek moo di li nga xam ne moo ci am di njeexital li nga xam ne li askan wi xaar si moom njiitu réew mi président Macky Sall, mu mën leen indi tontu li nga xam ne moom la ñu soxla. Ñu teewlu ko ba léegi ak Mamadou Ibra Kane.
À la fois, c'est éminemment politique, mais c'est la moindre des choses que de faire des tournées économiques. Moi, je pense qu'un chef d'État doit voir direct.
Tournée économique yi mënuñu si dàq mbirum politique yu mu làmboo, wante ak lu si mënti am, jàpp naa ni tournée yi lu war la. Man jàpp naa ni si njiitu réew yoon la mu dugg si biir dëkk bi xool lu ñuy liggéey. Jàpp naa ni problème bi daal warul am si ay tournée économique. Jëm si wàllum koom gi, boo leen xoolee bu baax, da ngay seetlu ni suñu koom gi lu si ëpp ngi tukkee si njënd ak njaay mi ak bitim réew. Yeneen diwaan yi si réew mi ñoom nga seetlu ni Ndakaaru moo leen gën a soxal. Diwaan yu si bëri dañoo enclavé wu, suqaliku ba fa des na lu bëri. Jàpp naa ni nag tournée yi bu ñu si boole woon di taxawal ay doxalin yu yees yoo nga xamante ni dañuy jéem a xool nu ñuy suqalee gox yooyu, dina si baax torop. Loolee nag gisaguma ko si tournée yi. Am na ay projet yu ñuy wax fu ne, wante amul fenn fu ma gisee ni ñu ngi jéem a suqali gox yooyu ma jàpp ni dañoo enclavé. Xëy na nag dañoo war a déplacer capitale bi, def ay coppite niki nu ñuy séddalee suuf si. Coowal suuf bëri na fi loolu nga xamante ni ay nit ñooy jukk akimoo ko ak yeneen ak yeneen. Ay projet lañu war a taxawal yoo nga xamante ni dinañu may ñu suqali suñu réew mi. Noone rek lañu mën a def. Léegi nag comme que mi ngi def ay tournée économique, xëy na dina ko may mu xam nu muy def ba yëkkatiwaat mbir yi, Ba ñu yegg ci émergence bu muy wax fépp.
Pour qu'il finisse son mandat en faveur de tout ce qu'il a essayé d'impulser, en fait, ce qu'il appelle l'émergence.
Ñu des si loolee war nga lu njiitu réew mi ci bët gànnaaru réew mi, président Macky Sall nag daloo fa li nga xam ne moo di ay jumtuwaay yoon yu toll si 480 kilomètres. Koppar yi nga xam ne dugal nañ ko si toll na ci 166 milliards suñu koppar, fi nga xamante ne bii moo di Njum, Ourossogui ak Bakel, jaar fi nga xamante ne bii moo di Alwaar ba Ndemet, ñoom ñëpp daloo yooyu jumtuwaay. Ñu teewlu si moom njiitu réew mi président Macky Sall si micro Amago Robert Niang ak Seydina Mbaye.
Mais Podor, comme tant d'autres localités de l'intérieur du pays, a longtemps souffert d'un déficit.
Podor, comme ay gox-goxaan yu bari yu nekk fii ci Sénégal, dafa ñàkk li nga xam ni moom mooy ay infrastructure, rawatina ay jumtukaay yi nga xam ni day yombal dem bekk dikk bi. Li ko waral nag moom mooy làqu bi nga xam ni loolu la gox bi le daal di làqoo. Ñëpp xam nañu ni déplacement bi dafa metti fii ci Île à Morphil, dafa metti woon sax laa war a wax, rawatina nag su jamonoy nawet bi yegsee. Ba tax na nag si yooyu yëpp nag nañu war a indi li nga xam ni moom mooy saafara, ngir su ko defee que nga nekk Njaayeen Pendaaw wala Xalwaar, Jaataar wala Fanaay wala Medina Dialoubé, foo bëgg a dem rek ci zone bi nga dem fu la neex sans jafe-jafe, ndaxte Podor benn bopp la.
En un mot, de Ndiéyirba à Diaba, les Podorois sont reliés entre eux et avec le reste du Sénégal.
Njiitu réew mi président Macky Sall dellusiwaat na nag si wàllum politique ak li nga xam ne moo di palub gox yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Mu nga xam ne ak wujje am na bu baax a baax si diwaanu Podor si biir parti bi, waaye nag li nga xam ne moom la wax moo di ñoom duñu xeex seen biir. Ay leer lam ba léegi ñu teewlu ko ak Amago Robert Niang.
J'apprécie hautement votre mobilisation exceptionnelle du jour.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci mobilisation bu am solo te takku loolu bi ma fekk fii. Di leen gërëm tamit ci ànd bi ngeen def, bokk ndey bokk baay. Rivalité nag mënul ñàkk, wante jàpp naa ni képp ku bëgg a ñëw fii pour jongante, nga gis li nga fi gis tey, jàpp naa ni xam nga ni doo fi am ndam. Kon nag lenn rek moo fi am, moom mooy arrangement. Man dinaa xool ku nekk ak sa poste, ma daal di jël dogal bu gën. Loolu nag mën naa ni entraînement lay doon. Kon nag xiiroo ak ŋaayoo jaru ko fi.
Ce sera un entraînement. Donc c'est pas la peine de se quereller pour cela.
Warngal boobee li ko soxal di wàllum koom-koom, li koy gën a jëmmal di wàllum mbay, waral nag ñi nga xam te ne bii ñooy bay sa diwaanu Jërba, ñoom si bët gànnaaru réew mi, daal di gis seen bopp baax si googule wërngal, waaye nag di gën a sàkku ak njàppandal, ndax tool yi nga xam ne moom la ñu nekk ëpp 1000 hectares yoo xam te ne bii la fay génne at mu nekk ëpp na 1 milliard suñu koppar, war nañ cee gën a mën a taxawu. Amagoro Robert Niang, Seydina Mbaye.
Yaatuwaayam toll ci 1000 hectare, casier bu Njërba Fanaay di étape bu njëkk bu tournée njiitum réew mi Macky Sall. Projet aménagement bu Njërba nag ñu ngi ko taxawal ci atum 2000.
Installé nañ ci lu tolloog presque 3000 agriculteur baykat. Depuis boobu léegi ñu ngi liggéey, donc lu mu waree ñu ngi fi bay ceeb, di fi bay tamaate, di fi bay donc aussi soble. Te wax dëgg Yàlla, mbay mi nag jaar na yoon, parce que biñ koy liggéey ba léegi mosuñu toog année at bi nga xamee ne bay ñaari yoon wala ñetti yoon. Donc ñu koy bay ñaari yoon ceeb nawet bi ak saison sèche chaude bi.
Buñ ko taxawalee ci atum 2000 ba tey jii, muy yombal bu baax liggéeyu baykat yu nekk ci diwaanu Fanaay. Bokar Abouba, ñu fekk ko ci toolam muy buddi ñax. Moom mi lee mu ngi xamal ni yitteem yépp jamono ji mooy ñu gën leen a yokkal yeneen i aménagement ngir seen liggéey gën a mucc ayib.
Waaw, léegi ndox mi kay, ndox mi moom mu ngi dem normal, mais casier bi moom moo ràpp, c'est-à-dire calcul yi ñuy defoon ci aménagement bi léegi dafa ràpp. Léegi dafa am foo xam ne fii dafa suulu, am foo xam ne fii aussi dafa am ay saleté, affaire yooyu daal. Jamono ji dañu bëgg nañu aménagement bu bees, aménagement bu bees ak surtout suñu solaire yi, panneau solaire. Bëgg nañ ci am panneau solaire parce que coût électricité bi dafa jafe trop daal, dafa cher.
Si noonu njiital SAED di xamle ni am na yeneen i projet yu ni mel Yu nguuru Sénégal di taxawal lépp rek jëm ci gën a taxawu baykat yu nekk ci vallée bi.
Programme yu am solo am na ci PAP 2A bi. Donc ci su ma xoolee par exemple ci biir vallée bi yëpp, fii ak 3 at yi di ñëw, lu tolloog 150 milliards de francs CFA war nañ ko investir ci biir vallée bi. Ci biir loolu defar ay tool la. Par exemple fii ci département de Podor am nañu programme bi nga xam ne avec JICA la, 45 milliards bi nga xam ne dana fi defaraat ay tool lu tolloog 9000 hectares. Am nañu beneen programme bi nga xam ne avec Banque Ouest africaine de développement la, mooy BOAD, bi nga xam ne dana defaraat ay tool aussi lu tolloog 3600 hectares, mooy 3600 hectares yi nga xam ne ay tool yu ndaw yi nga xam ne dañ ko war a defaraat.
Fii ci Fanaay nag, ci xayma lu ëpp 2000 njaboot dinañ gis seen bopp ci yile aménagement. Si atum 2019 2020 rek, tool yile liggéey nañ lu toll ci 1 milliard ak 200 million si suñuy koppar.
Am góor Robert Niang di ko jaajëfal leen mbokk yi yéen it ci teewlu bi. Lii moo yëkkati bi la jotaay. 19h jot na sënkam waxtum la total ak Adama Anouchka Ba.